Pastef les Patriotes commune bu Mbacké dugg nag ci àll bi, jéem a dem seeti jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel. Moo waral fii ci commune bu Ndioumane, ci gox bi ñu naan Gapaas, ñu indil leen don bu am solo jëm ci machine wala bu ñu itteewoo ngir village bi, waaye tamit wutal leen tamit panneau solaire ngir éclairage public boole kook lamp bi ñuy indi don yu ni mel. Délégation bu mat sëkk lañu àndaloon ñëw rencontré askan wi boole kook seen doole. Lii nag bu amee, bu ñu sukkandikoo ci Ahmadou Lo mi njiit li, nee na kat njàppandalu diaspora bi am na ci valeur bi nag toll na ci 1 500 000 francs CFA.
Lii lañ fi indi, machine wàll bu ànd ak machine soq, ñaari machine la ak panneau solaire. Loolu lañ fi indi woon ndax dañ fay ñëwoon mois de septembre, ñu amoon ay mébét ne ñoom depuis lors mosuñu am machine wàllu ak machine soq. Bi ñu ko waxee nag, lañ waxtaan ñun suñu biir, ànd koog diaspora bi, ñu jàppale leen, indi leen fi machine yi. Pare daanaka dikk nañu 1 million 500. Tey nag Yàlla dogaloon ñu amoon benn don bu ñu leen doon andil, muy mola yi. Mola yi nag, patriote yi nekk ci département de Mbacké ñoom ñoo ko initié, ñu Pastef diaspora jàppale leen ci, fu mel ne Pastef France, Pastef Suisse, Pastef Italie ba Belgique. Donc kon ñu ngi remercier di jaajëfal mbooleem patriote yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, ndaxte gis nañ liggéey bu am solo bii ñu def ci commune biir Gapass, ànd koog waa Pastef Mbacké. Ñu ngi beral tamit am nuyoo ak cant muy soxna Awa Seck.
Naka noone askan wi tamit teg doléance yi ci kaw taabal bi, lu weesuwul courant, ndox, yoon ak barabu fajukaay. Jàpp nañu ni loolee nag lu urgent la, wax nañ ci jóg bu ñu sukkandikoo ci ki yor seeni kàddu.
Poste de santé boo xamante ne suñu doom bu feebaree, soit ñun ñi ñu feebar, ñu mën cee gis suñu bopp daal, ak yoon ak tamit ndox, parce que bi ngeen fi ñëwee si yoon bee, wax nañ leen problème mu ndox mi. Gis ngeen ndox mi, bi ngeen fa ñëwee ay bidon ngeen gis, ki doon ataaya ay bidon laa génnee woon di ko jox, ndax ndox mi des fois day indi ay affaire yoo xamante ne doo ko sax bëgg naan yow sa bopp. Kon xam nga loolu neexul nga jox ko gan boobu tamit. Bëgg nañ ngeen jàppale ñu ci bu baax a baax.
Tournée yu ni mel, Pastef da ko fas yéene wéyal ci mboolem commune yi nekk ci département de Mbacké. Ñoom jàpp nañu ni lenn moo leen itteel, la politique autrement, boole kook patriotisme bu mat sëkk ngir nag mbëbëtu askan wi.